C'est que dañuy
Bàyyi ma jox la particularité.
Dañuy gën a yaatal rek. Yéenekaay yi nga xam dafay dajale ay informations yu bëree bëree bëri, nga xamante ni bii nit ñi daañu ci gën a jàngat.
Bàyyi xel bu baax.
Alors waaw, léegi Khalifa, dañuy wax ci rebondissement spectaculaire ci affaire 94 milliards nga xamante ni bii xaalis boobee nga xamante ni bii ay titre foncier la.
Ñan ñoo ko bindee?
L'Observateur. Mamour Diallo, yéenekaay bi dafa wax ni TF 14 51 R nga xamante ni bi dañu ko mandaté woon, tey bàyyi nañ ci xel bu baax. Dossier boobu tegu na ci loxo Diomaye ak Sonko. Diomaye ak Sonko. Donc est-ce que yéenekaay bi li mu bindoo noonu, décision justice, est-ce que Mamour Diallo tey dana tëdd nelaw ba yandoor? Loolu mooy question bi nga xam ni moom la yéenekaay bi bind.
Ay lu dugg seeni loxo ñoom ñaar.
Yéeme na.
Alors yoo moom li mu wax mooy premier ministre bi nga xamante ni bii joxañ na de Ousmane Sonko. La mu bëgg mooy jubbanti lépp loo xam ne ay dëng-dëng la. Jël ay motuwaay dakkal lépp loo xam ne construction bu jaaduwul la. Donc defe naa ni dina am ay changements le plus rapidement possible. Waaw.
Waaye yor yor it wax na de.
Waaw.
Nee na amul benn yokkute ci njëgu courant bi. Senelec.
Waaw.
Waaw.
Pas de hausse des factures d'électricité.
Waaw.
Mais Baye Moussa, loolu mooy dëgg.
Amul benn yokkute.
Ñii dañuy wax jëm, ñii wax jëm.
Mais ñi wax yokk nag, fu ñu ko teg?
Non, wax naa yéen di démb, nee naa la yokkute amul, du dëgg. Du dëgg. C'est-à-dire xam nga Diomaye, président de la République, dafa wax ni dinañu procéder ci wàññi dund bi à partir du 15 mai.
Ok.
Léegi benn benn association yiy jaay lu ay nit di lekk, ñoom ñoo bañ ñu joxañ leen ci ñu wàññi, bëgguñoo wàññi. Ñu daal di ni muy Fédération des boulangers du Sénégal, ñun dañu doon demander ñu wàññi courant bi, kenn wàññiwu ko ba léegi, kon la ñu doon fay la ñuy fay ba léegi, ñun mënuñoo wàññi. Au lieu ñu wax ni mënuñoo wàññi, wala ñu bañ a ñu bëgg a demander waat pour ñu wàññi courant bi, ñu tuumaal waa Senelec.
Ok.
Ni leen di ngeen di yokk courant bi, c'est pas vrai. Senelec au contraire dafa supprimer sax troisième tranche bi, amatul léegi.
Tranche bi. Ouais.
Donc benn courant yokkuwul. Mais ci côté consommation nag dafa yokku, parce que xam ngeen ni seddatul.
Déedéet.
Daa tàng.
Ventilo yi day gën a tàkk. Clim yi durée bi muy tàkk day gën a yaatu.
Clim yi Loolu jar na bàyyi xel de.
Waaw, production bi dafay gën a, demande bi dafay gën a forte. Léegi nag est-ce que loolu war naa nekk prétexte ci ñoom ba ñu wax loo xam ne du dëgg aussi, ça pose problème.
Dëgg la.
Waaw Khalifa nag, wax lu dëgg gi mu ngi bëgg a metti ah.
Ah.
Waaw, wax lu dëgg mu ngi bëgg a metti.
Te boobu ba léegi ñoom rek la ñuy dégg ak ñuy kaas ci courant bi ni boobu moytu dañuy dànkaaf di yokk li nga xam lan moo xew ci biir, loolu mooy problème bi.
Parce que dañoo bañ a
Yokk.
Foofu nag moo jar a taxaw.
Parce que dañoo bañ a wàññi mburu mi.
Eh waay sax.
Ok.
Waaw, foofu moo jar a taxaw nag.
Dañoo bañ a wàññi mburu mi.
Maa lànk duma wàññi. Waaye faaw ma sos.
Lii quotidien moom.
Mais El Hadj, doo des yor yor. Yor yor neex na de. Waly Diouf Bodiang nee na milliardaires yi nga xam ne ay opposants lañ.
Waaw, non, am na fu mu gën a yaatoo. Am na fu mu gën a yaatoo, am na fu mu gën a yaatoo, moo tax ma leb ko. Revue de presse la. Lii quotidien moom dafa wax ni lan moo tax Dakar daal moo gën a intéressé suñu nguur gu bees gi. Waaw, lan moo tax daal construction littorale bi, premier ministre wax na waa DSCOS ñu procéder ci suspension toutes les constructions yoo xamante ni bii dafa nekk ci domaine public maritime bi. DPM. Lan moo tax nag région bu Dakar gën a yitteel nguur gi? Loolu mooy question bi nga xam moom la lii yéen a kaay. Yéen lu ngay xalaat ni moo tax nguur gi gën a teg ay bët Dakar?
Ah, bokk na ci li nga junj sànq de, Dakar.
Dakar du fenn.
Du Thiès.
Fenn du Dakar.
Dakar du Kaolack. Dakar du Tamba.
Aussi bâtiment yi di màgg ci littoral bi nag moom.
Dakar du feneen.
Comme lu ñu jëmbat, garab bu ñu jëmbat. Ah tamit faa ngi def taxaw seetlu.
Youssou Ndour waxoon na ko de, ne woon na Youssou Ndour.
Waaw.
Ne woon na Ndakaaru ba Washington.
Mais nag damay àbb benn aspect de, am na lu dàmbo joxoon lu am solo.
Moo tax Dakar
Mooy li ko xaw a jege li nga xam ne mënuñu koo daaneel. Nañu fexe ñu conserver ko, ndax kàddu googu jar na bàyyi xel bu baax.
Non, Loolu dafa fekk Loolu dafa fekk si Hadji Mansour, nañ koy jël utiliser ko utilité publique.
Immeuble ci kaw ñu koy daaneel. Nañ ko nangu téye ko. Ah waaw.
Ah, littoral c'est pas privé.
Luñ fa tabax ba pare.
Te mu xam ne ki ko jël moomu ko, te def na ko, te lam ko fa tabaxee moomu ko.
Yéeme na.
Te it état am na yeneen service yoo xam ne dañuy louer, nañ ko jël féetale ko état.
Voilà, indépendance moom la mu wax mooy Macky Sall acculé à la CPI. Répression yi nga xam ne meurtrière yi amoon entre mars 2021 ba juin 2023, crime contre l'humanité la. Te yóbbu nañu ko ci kanamu cour pénal international, te Macky Sall muccugul, mën nañu koo topp.
CPI.
Waaw.
Waaw, mu ngi dox ba léegi.
Topp ko farata la nag.
Macky Sall muccugul CPI, 112 suspects, Juan Branco ak kalaamem, près de 60 morts ak ay plaintes yoo xam ne déposé nañu ko. Macky Sall mu ngi ci xottu gerte. Macky Sall bu toogee ci nen du toj, parce que dossier mu ngi ci cour pénal international, te ci nguuram ñi dee dañoo bëri. Moom la indépendance wax. Foog ngeen ni Macky mën nañu koo wóolu CPI?
Ah bi man de yaakaar naa loolu mën na nekk.
Crime contre l'humanité nag moom. Ah, war nañ ko mën a woo nag moom, parce que li fi jaar yëpp mu dem ba dañuy banaliser mort yi. Dee day am sax ñuy tëgg ay làmb et autres.
Waaw.
Ah, dee day am sax ñu tëggi làmb. Mais ni comme si duñ ko yëgal seen yaram, mais ñu nekkatuñu ay humain.
Événement yooyu yëpp di continuer.
C'est ça quand même.
Di def di ñu koy def ni ñu ko doon defee bu njëkk aussi. Loolu tamit jaar na fi. En tout cas Sénégal, man gëm naa ni mën nañ koo topp ci loolu.
Amadou Ba ñibbisi na, yëg ngeen ko?
Ah bon?
Mais ndax dina
Barki démb xaw ma démb.
Amadou Ba ñibbisi na de.
Mais nag am na ñu ko def événement de.
Vacances am jeex na.
Amadou Ba ñibbisi na de.
Am na ñu ko def événement.
Mais topp Macky ndax dina yomb?
Ah, yéen kaay bi ne dañ ko topp.
Fam daw làqatu ji royaume boobu nga xam ne ñoom ak CPI, ñoom daanaka bokkuñu ci ñi nga xam ne kii nañ CPI.
Yéen kaay bi de dinañ ko ne moom ne dinañ ko topp.
Mbaa du loolu tax mu suwaa Maroc.
Yéeme na.
Waaw, Macky dañ ko war a topp.
Daw làqu.
Mooy warteef la.
Amadou Ba nag moom ñibbisi na. Nee nañu ci semaine bii dina jàkkaarloo taskatu xibaar yi pour wax leen ëllëgu politique am.
Dañoo dëggal.
Amadou.
Dañoo dëggal boppam.
Ah, day dëggal
Le populaire nee na Amadou ñëw na. Le populaire nee na Amadou dikk na. Waaye est-ce que foog ngeen ni Amadou dina am doole?
Dëggal boppam ndax weesu. Moment bi mu ko waroon def.
Est-ce que foog ngeen ni Amadou nag dëgg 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 mën na convaincre Sénégalais yi nag?
Déedéet. Ci sama xalaat déedéet, ndax moment bi mu ko waroon defee
Est-ce que wuti jiwul woon doole tamit les amis de Amadou Ba da nga koo fàtte?
Non, te élection yi passé laa jàppoon ni moo ëpp, ci la waroon a ëpp doole quand même.
Ah, les amis de Amadou Ba jaaroon na fi.
Ndax président Macky Sall la doon àndal.
Les amis de.
Amadou Ba. Jaaroon na fi woon.
Ñooñu ñooy ñen?
Ñu nekkul Sénégal.
Ah, mooy fantôme yi nga xam ne ñu nga Europe toog, les amis de Amadou Ba. Est-ce que dem woon wuti doole foofu pour ñëw?
Le peuple quotidien nag nee na directeur général bu port wax na ci wàllu réalité des prix, mu ni gros gros dérapage de Waly Diouf Bodiang daa saaraan.
Pourquoi saaraan boobu?
Waaw, nee na daa saaraan de. Yéen kaay bi nee na daa saaraan de ci ay kàddoom, ci njëg yi mu doon wax ak ni mu ko doon waxee.
Ah.
Am na ci lu ko ump, daa saaraan de, dafa taañaañal de.
Waly meen.
Waaw.
Waly
Parce que daa mel ku egg ci menacé ay dugal nit kaso, milliardaire opposition. Ah, yéen kaay bi ne ko nag urgence bi du foofu. Fexe suqaliwaat port la, waaye du ay menaces.
Suqali dë loolu dëgg la de.
Man nag le peuple quotidien xawma ko moom.
Question baa ngoog. Moom laa bëggoon laaj.
Kan moom le peuple quotidien, xawma kan moo ko moom.
Bon, ok.
Waaw.
Parce que moom Déedéet.
Xam ngeen ko?
Waaye port war nañu mën a xool nañu procédé ba mën ko suqali, xool li nga xam ne aussi dëngoon na fa lépp ñu jubbanti ko. Est-ce que du loolu moom mooy priorité quand même?
Parce que moom bi muy wax, boo dégloo discours am intégralité bi, di nga dégg mu wax ba ni wax na ci port, wax li nga xam ne xëy na moom mooy ay perspectives yoo xam ne mi ngi ci kanam. Waaye it daf ni warteef la ci gouvernement bi fi nekk ñu def face ak ñi nga xam ne tey dañuy war a doon ay opposants ba pare yor ay milliards, fañ ko jëlee nañ ko saytu. Wax ji mooy yoon wi président Diomaye jógtee te mooy réduction des comptes, rapport yi leer nañ, askan wi kenn ku ne xam ku ci nekk bu dee li nga moom yaa ko.
Waaye est-ce que joggani tamit la ne port gënul nekk farata jamono ji? Port vrai ndumbelaan la. Réduction des comptes mën na xaar, réduction des comptes mën na xaar.
En tout cas, Révélation daal nee na Waly Diouf Bodian du port veut l'emprisonnement des milliardaires de l'APR.
Mais jogganti la nekk port tamit. Loolu mën na xaar.
Est-ce que daañu ko def wala déet? Mu ngi noonu.
Yéeme ne loolu mën na xaar.
Ah, képp ku yor xaay ci Sénégal nag nga jëlee ko ci lu jaarul yoon, il va falloir yoon teg la loxo de.
Farata gi mooy jogganti la ne port.
Le Soleil ci la dellu soit. Le Soleil nee na benn commission ad hoc la ñu taxawal pour fas yéene saytu Taxawal bépp construction bu am ci littoral bi. Loolu mooy décision Ousmane Sonko. Le Soleil loolu la wax. Le Soleil itam ni Sénélec dément, miim na ni courant bi yokkuwul. Am na ñeenti décision ci 14 mesures yoo xam ni premier ministre jël na ko ci wàllu Tabaski gi. Voilà, loolu mooy li gën a fës ci Le Soleil. Bon, avant ñu ñëw ci li nga xam ni mooy Réveil, moom itam wax na ci li nga xamante ni bii moo tënku ci trafic international de cocaïne. Waa Sénégal moom bu mujjee nekk réew boo xam ni cocaïne dafay jaaba jonge itam, ça pose problème.
Ay tonnes rek ngay dégg de.
Waaw.
Ay tonnes.
Pourquoi ay tonnes?
Te xaalis bu ndaw
Est-ce que nekkul lu ñuy testé tamit nouveau régime bi la pour jéem a xool ba xam?
Kon de du leen jikk.
Mooma
Wax jàngook, parce que ay milliards ñu koy jàpp ci ay faux billets noirs, ay drogue yu ne demee muy tegaloo di tegaloo. Damay jàpp ne xëy na contexte bi ñu jógee la gars yi ni xaaral ñu profité xool ba xam. Comme nee nañ ñi amuñu expérience ba xam. Du leen jig.
Ah, am ñàkkuñu expérience, yeewu nañu de. En tout cas acte yi nga xam ne ñu ngi koy posé jamono ji ñu toll, da ngay xam nettement que ni xam nañ fi ñuy teg seen tànk bu baax a baax. Man yaakaar naa ne du ñu dugg mukk ci pax mi.
Dëgg la.
Waaw.
Incha Allah.
Alors Le Point moom la mu wax moom mooy Serigne Saliou Gueye, une pièce majeure de la résistance. Fi mu jaar, jàmbaar gi mu jàng jàmbaar en tant que journaliste chroniqueur, li mu liggéey ci ay coono, ay jànkuwanteel, séq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu, dellu soit ci rôle bu am solo bi nga xam ni joué na ko ci wàllu démocratie bu Sénégal. Alors est-ce que am ngeen même point de vue ak Le Point?
Ah bien sûr, jàmbaar la nag. Jàmbaar la nag.
Man de sama point de vue benn aspect la de, mooy toujours en tout cas bi may def revue des titres toujours yoor-yoor bi nga xam ne moom moo ko yor, forcément dinaa ci gis njëriñ loo xamante ni dañ ko mën a commenter toujours, ndax chaque jour que jëfee yaakaar naa bu ñëwul sax di ngeen koy laajte. Di ngeen naan lan moo tax
ndax yor ñëw.
Référence la, modèle la.
Point boobu daal moom mën naa ko
ci courage, ci détermination, waaye ci koo xam ne éthique ak déontologie bi ñuy wax ci journalisme, nga xam ne day féeteeg peuple am toujours. Lu mu bind wala lépp lu mu analyser ba teg ko rek, soo xoolee da nga ciy gis njariñu li nga xam ne mooy askan wi la. Mu ciy dànkonteeg nag lu metti ba dem ci kaso face ak régime bi fi newoon. Damay jàpp ni ku ñu war a wone la comme modèle, waaye ku ñu war a delloo njukkal la, doyen la ci métier mi it.
Mais li ci des moom aaj moo ñu ko gën a xam ci moom.
Waaw, foofu sax.
Li ci des moom yaa ñu ko gën a xam ci moom.
Moom rek moo toog ci plateau ñëpp di ko attaqué, muy défendre boppam seul.
loolu moom
Waaw, moom xam nga moom sama mag la. Te dañoo liggéeyandoo, mu nekk ku ma naw lool. Alors bés bi jour le jour, bés bi le jour moom nee na Ousmane Sonko a tout arrêté.
Waaw.
Ousmane Sonko a tout arrêté.
Tout comment?
Tout construction yi nekkoon ci littoral bi yëpp arrêté na ko.
Pour 2 mois.
Immobilier ak ñoom seen.
Waaw.
Loolu farata la, faaw ñu saytuwaat lépp.
Bés bi itam wax na ci 400 migrants yoo xam ne Sénégal la ñu jógee, yegg nañu démb ca fi nga xam moo di Palme. Ca
Espagne.
Espagne.
Barcelone. Wala Barsaq comme ni ko xale yi di waxee.
Waaye it am na ñoo xam wër nañ ba sonn ñëwaat de. Mbuur la ñu quitté woon, Mbuur la ñu ñëwaat. Mbuur la ñu quitté, fa la ñu dellu si waat.
Ok, est-ce que dañoo jënnaxe?
Ah.
Dañoo jënnaxe.
Waaw, fa la ñu quitté, fa la ñu dellu si waat.
Ok.
Déet waay.
Ah.
Ba yaakaar ni Barça lañ teere.
Ah.
Non.
Waaw, anecdote boobu de doon naa ko dégg. Ñaan am ñoo xamante ni fii la ñu jóge woon. Du ñu ay sénégalais, mais dañu ñëw ba Saly, gis lampe Saly yi rafet, ñuy làqatu ci mbedd yi, yaakaar ni ñu ngi Espagne.
Ñi teeroon
Foog ni ñu ngi Espagne te du ñu ay sénégalais.
Ñi teeroon nag dégg car rapide naan Pikine Géejawaay Géejawaay.
Alors Libération moom ci 179 655 millions de francs CFA mooy décision bi nga xam ni moom la ñu décaissé ci ay marché fictif. Xam ngeen marché fictif?
Marché bu taxawul.
Bu taxawul.
Marché bu ñu jëmmal nii rek te
lu ñu jëmmal
dañ ko jëmmal nii te existé wul, ok.
Waaw, càcc gi ne ci dëkk bi itam jaaxal na gars yi.
Te dañoo xam ni ñuy sàccee nag.
Ah.
Dañoo xam ni ñuy sàccee Stratégie wu sàcc la ñu xam.
càcc gi ne ci dëkk bi itam jaaxal na nit ñi.
Yéeme na.
Càcc gi ne ci dëkk bi itam jaaxal na nit ñi ci ay directeur général nag.
Ah, léegi mu jeex de.
Waaw, ay directeur général.
Mais bi ci am rebondissement, directeur général bu am jox sa bopp ñaari kër.
Waaw.
Sacré-Cœur 3.
Ci Yàlla.
Cité Kër Góor gi. Jox sa bopp carburant boo xam ne nii li nga jox sa bopp ak indemnité de transport. Te it kër ga nga yor moom mu ngay suux. Jox ko sa adjoint, jox ko sa quelques travailleurs.
Directeur Sénégal neex na de.
Sicap de, rapport de wax na ko ci Sicap.
Point Actu moom, Amadou Ba la def photo bu rafet, ndeysaan. Photo bu rafet la def ak Amadou Ba. Nee na partisan Amadou Ba yi daal joxante nañu loxo ngir sóobuwaat ci combat bi.
Dëggal seen bopp.
Waaw, dëggal seen bopp.
Yëngal Sénégal de. Mu ngi yëngal Sénégal te bàyyiwuñ ko.
Ku yëngal?
Amadou Ba.
Yëngal.
Saa bi mu yëngal de.
Amadou Ba moom yëngalul dara.
Waay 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 waay.
Amadou Ba yëngalul dara.
Bi Amadou Ba bu nekk en forme la de.
Waay yow.
Soo Amadou Ba rek.
Amadou Ba man.
Daa war a ñëw dëggal boppam de, samp Nañ ko samp te kenn du ko simpi.
daa jëli woon na.
Amadou Ba muy ànd ak mentoram la néewoon doole, Ousmane ak bu ko mentor bi.
Mais ànd ak mentor bi ni nit wax la nii woon rek de, mais ànduñu woon au fond.
Mais El Hadj, dégg naa ne Chef de l'opposition lay incarné parce que nee na élection présidentielle yi moo jël.
au fond des choses wax la nii rek.
Waaw, quand même nag moo nekk deuxième.
Ah, mais chef de l'opposition.
Waaw, moo nekk deuxième.
Ah,
Ci ban statut?
Mais incarné wu ko.
Benno wala.
Moo nekk chef de l'opposition jamono jii.
Nii nii moom mooy chef de l'opposition.
Waaw.
Waaw, mais ci ban bannière la koy incarné?
Man kay damay bañ mu nekk mu mel ni comme bu Ndaamal Kajoor ba rek, chef de l'opposition boobu. Damay bañ mu nekk comme boobu rek.
Ci élection yi passé nga ko mën a natt.
Gaaw a taaje boobu.
Élection yi passé, élection présidentielle yi passé ñu génne ci nga mën a natt ni moom mooy chef de l'opposition. En tout cas bokk na ci ñi nga xam ni jot nañ caution.
Waaw, man Waly Diouf Bodiang itam journaux yëpp bind nañu ko de. Moom li mu wax xanaa daa garaaw.
Déedéet.
Lu mu wax?
Ah.
Sàcc yi sàcc ay milliards ba pare di manipuler ak bëgg ñëw di opposé wu président Diomaye, Ousmane Sonko, nañu taxaw def face ak ñooñu.
Man de loolu laa waxoon démb.
Te moom nga waxoon.
Loolu la wax.
Waa léegi ñi jël waxam ji di ko diaboliser. Baye Sall, jox ma kii le Dakarois, le Dakarois, le Dakarois. Moom Waly Diouf Bodiang la indiwaat mu fees dell ci journal bi comme ni mu feesee ci yeneen quotidiens yi. Mais pourtant Waly Diouf Bodiang li wax mooy dëgg, sàcc yi dañu leen war a teg loxo.
Loolu
Waaw, moom bi ko Macky Sall jàppee, fekk ko ci fa muy liggéey ci bureau, ñu jàpp ko, malmené ko, taxañ taxañee ko, sonal ko, mbugal ko, métital ko ba noppi, xam nga lu ñu ko def? Soppi ko ab jàmm. Dañ ko takkal bracelet électronique. Waly Diouf Bodiang ëpp na jigéen a at ñu takkal ko bracelet électronique ci ak tooñ. Te ki mu remplacé port, nu mu tudd?
Muntaga.
Muntaga.
Muntaga xam na ni xale bi taxaw ci wetam intellectuel la de. Xam na ni xale bi am na caaj, am na charme. Xam na ni xale bi mën naa wax te xam na fi mu jëm. Xam na ni xale bi syndicaliste la te jàng na xeex.
Ak a pànk.
Waaw, xam na ni ngóor si du caaxaan, du ñeexu ñebam kenn. Mu ni xam nga nekk inspecteur impôt et domaine, nekk syndicaliste en même temps. Zal daa mel ni amoo le Dakar waa de.
Le Dakar waa xëy na.
Ma ngoog. Xam nga ni mu ni nekk inspecteur impôt et domaine, nekk syndicaliste ba noppi yow wàllu sécurité Ousmane Sonko. Te bu ñu waxee sécurité du question donc ay garde rapproché et cetera, mais war nga xool non Waly guerrier la.
Du liggéey yomb.
Xoolal waa ji nu mu tudd ki mu remplacé.
Muntaga.
Muntaga.
Mountaga Sy xam na ni ki taxaw ci kanamam du ñeexu ñebam kenn. Xam na ni ki taxaw ci kanamam inte loolu, xam na ni fit la, am na fit, et puis xam na ni dafa moom boppam.
Est-ce que nekkul wax ji ñi mu concerné, ñuy cible yi xam seen bopp ñooy.
Ñooy kaas.
Ñooy alimenté di wax loo ay nit. Pour ëllëg bu ñu leen laalee ñu ne affaire de politique la.
Ñooy kaas.
Yéeme na.
Ñooy kaas yi. Wuy ma, gis nga ci photo kër yi nii, photo yi mooy bi ñu naan les lanceurs d'alerte. Am ñu naan bu ma kenn filmer, bu ngeen filmer nii, bu leen def nii nii. Am na ñoo xam ni ils veulent montrer aux Sénégalais que am nañu fu ñu dëkk. Dañuy filmer seen kër jox ko xalifa mi nekk influenceur pour xalifa mel ni ku koy dénoncer ni fii mooy kër Moussa Thiam. Di góoma de. Nit ñi, parce que nit ñi xamuñu ni sax am na kër. Baye Moussa, am na ñoo xam ne pour ñu yëg ni existe nañu Sénégal fokk ñu dof.
Oh.
Fii ak dofuñu mbaa ñu def ñu fi dof, duñu existe parce que nite wuñu. Laysa lahumul mustawa. Amuñu benn niveau, du ci réflexion, du ci pensée. Am na ñoo xam saa bu ñu commencé wax dañ naan kàcc, dañ wax day kàcc, kàcc kat la. Dañ naan du waxkatu dëgg. Am na ñoo xam ne mosuñu am benn takk-tel ndomba tànk bu tax ñu leen di wax ay responsable politique. Bàyyi nguur ñëw nga ànd ak moom, xam nañu ne bu Sonko gi moom du Yàlla. Non, Sonko.
Transhumé du yomb kon.
Amul.
Ok.
Transhumance amul.
Da judul ñeme.
Amul, amul, amul.
Yow ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall sax di tëñëx tëñëx, xoola day xool 99% yi duñu muus, duñu leen jox benn responsabilité. Xoolal dañuy yulung yulung di al toppee rek. Waaye Baye Moussa, Dakar benn yoon lay saf.
Ñaari yoon.
Dakar benn yoon lay saf, du saf ñaari yoon.
Déedéet.
Quand même, quand même. Te ñoom, xam nga Mary Teuw Niane dafa kéemaane. Bi mu doonee Dakar, daa bàyyiwul boppam benqal ñu koy màcc di sànni, daa def boppam jus dugg ci frigo bi. Kaas ngay xelli naan teg fa, keneen ñëw jëlaat. Am na ñoo xam ne seen bopp la ñu def benqal, fu sàcc jekkee ñu sàcc, fu yóotu jote ñu yóotu, fu jël jote ñu jël, di jël di sàcc di yóotu ba sàlli nañu benn yoon. Dakar du saf ñaari yoon.
Déedéet.
Te modèle la de.
Waaye yow passé na mu nekk modèle.
Dañ ko wàcce ministre, mu delluwaat jàngale ji di université di jàngale.
Passé na doon modèle. Lay passé na doon modèle.
Ak li ñu daj ci campagne électorale yi nga xam ñu ci bari.
Moo tax waa ji Waly Diouf Bodian moom li mu wax ku mu metti dama taaje booni. Waaw, Odia nag moom, Odia grand place ex ministre moom la kii, moom la nataal Odia. Odia.
Odia.
Odia mu ngi ci la tribune. Odia moom la nataal.
Grand place ex ministre.
Waaw.
Ndaw grand place bu xumb.
Nee na ay ça déchire. Diomaye xotti na décret Macky. Diomaye dafa taxaw sañse. Non Zal, il faut nga wane, il faut nga wane.
Odia.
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 Non Zal, il faut nga jox gars yi Odia, il faut nga jox gars yi Odia ni Diomaye taxawee di xotti décret bi. Mu ni ah ça déchire.
En tout cas
Ndeysaan jabaru ministre yi tëdd muy toog muy dox, c'est bel et bien fini. Toog muy dox, c'est bel et bien fini.
Jeex na fi.
Kon toog muy dox bi ni ñu ko jàppee woon gënoon na xóot, gënoon na xóot noonu.
Non yéen gars yi dañoo comprendre toog muy dox. Gars yi Sénégal fii nii dañu foog toog, non gars yi xamuñu toog muy dox. Toog muy dox dañ ko dégg ci façon bu yemamaay rek. Waaw, mais ñiy def toog muy dox dëgg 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 dëgg, Macky Sall njabootam ci jiitu.
Bingo.
Waaw, Diomaye ngi taxaw di xotti yëf yi. Wala waa ji aj tànk bi, oh ça déchire.
Rek xotti.
Waaw, toog muy dox c'est fini.
Grand place ex ministre. Kay.
Waaw.
Damier man kay.
Ça déchire.
ca plateau Damier bi ka juutu juutal bopp bi.
Ça déchire, ça déchire bële moom ku mu.
Ka juutal bopp bi tànk ci kaw. Na moytoo wàcc.
Mais kii nuroon na ma ak tata bi sant Fay. Borom FONGIP.
Ñun daal ñu ngi noonu rek.
Kii ci suuf, kii ci suuf.
13.
Waaw.
Ah moom lay xaw a nuyoo 13. En tout cas Odia moom nee na moom toog muy dox moom.
Ah non, Sénégal niñ ko niñ ko defoon.
Man de borom tànk yi ci kaw laa yërëm. Borom tànk yi ci kaw daal laa yërëm man. Ndax xam naa wàccam dina métti lool.
Mbaa mu yëg taw wàcc. Mbaa mu yëg taw wàcc.
De juutal bopp bi.
Non, tànk bi du wàcc. Mais Odia vraiment non dafa nand gars yi quoi.
Yéeme.
Sénégal dina neex de.
Non dafay neex.
Li lay won ni dafa neex rek mooy basket bi AS Douanes doon def ba président Bassirou Diomaye Faye demoon fa ànd ak Paul Kagame. En tout cas nit ñi ni ñu kontaanee woon noonu, da ngay xam ni ñii justement gëj nañoo mel ni ñuy dundee nii, ñun gëj nañ koo dundee. Ndax dañu nekkoon ci ay jafe-jafe. Koo ci xool kanamam rek da ngay xam ni.
Mais parce que fii kanamu Parce que fii kanamu fañ-fañ moo fi nekkoon.
am na lu muy yëg.
Fañ fañ.
Fañ fañ fañ.
Fa wàccaa caa.
Fañ-fañ, kanamu fañ-fañ a wàcce caa moo fi nekkoon. Te ñun dañoo dundatu leen fii kanam gu dal moo fi nekk.
Ci.
Waaw. Fi may jeexale nag mooy yéenekaay bi di Les Échos.
Ok.
Waaw, Les Échos wax na ci Lac de Guiers, duma ci wax, damaa ragal wax lu ñaaw. Wax na ci Waly Diouf Bodian, daajiwul dellu soit da nga leen defal promo, dañoo perte. Ñi critiqué Waly Diouf Bodian dañoo perte. Mais yéenekaay bi dafa joxe beneen xibaar bu doy waar. Nee na bagarre entre deux frères, un jeune de 18 ans tué par son aîné à cause de Eumeu Sène.
Allahu akbar.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ku mag ki xam naa ne 20 ans xëy na la am, mais ku ndaw ki daal 18 ans la am. Mook mag ji ñuy xuloo ci Eumeu Sène ba mu éliminé ko.
Xoolal loolu.
Leen exécuté.
Par les critiques de son petit frère.
Ci làmb.
Waaw, contre son lutteur Eumeu Sène.
Ci Yàlla.
Waaw, foofu daal la ñu mujj. Xale bi 18 ans la am. Ba finalement daa mujj rey rakk ji. Ci xeexoo.
Lac de Guiers 2 arrêté.
Waaw, boobu laay bañ a tudd. Man dama ragal wax lu ñaaw. Àdduna moom boo xamee nit.
Waaw.
Muy dund ba fakkastalu ci dundam. Loo ko mën a woyofal rek woyofal ko.
Looluy dëgg.
Boo ko tuddee sa journal ñu dégg ko, boo ko tudd ñu dugg ñu dégg sa journal. Daanaka aajuwul bind. Ku ne nattub Yàlla, ku ne sa cër a ngi ci.
Billaahi.
Bu dee jullit nga, nattub Yàlla ku ne sa cër a ngi ci. Yàgg yàgg di nga teggi sa sàmm. Moo xam ajilan aw ajilan. Nattub Yàlla ku ne sa cër a ngi ci.
Wallaahi.
Ak ma ragal, ak ma ragal wili pànni nit ku fakkastalu. Waaw, wili pànni nit ku fakkastalu dama ko ragal. Dama ko ragal, moo tax du ma ko tudd.
Natt du wees.
Du ma ko tudd, walaay du ma ko tudd.
Jarul tudd.
Nañu wax ci politique rek, suñu politique yii nga xamante ni moom caxat caxate nañu suñu xaalis.
Ah,
Fekk li fexe ba lépp li fi leer lëndëm daal leer.
Leer, waaw, loolu moo farata.
Dëkk bi mën a avancer.
Loolooy farata jamono ji.
Ku xëy mën di reetaan.
Ñu génn ci zone dépense bi ñu nekk.
Di bañ a xëy di mer.
Waaw.
Tàllal.
Waaw.
Waaw.
Loolu daal moo ëpp solo.
Farata la.
Waaw, Aminata.
Oui.
Bon, yéen kaay yi kenn mënu leen jeexal parce que 43, non, 47 quotidiens la team.
Yaa ngi xel.
Ci Sénégal.
Waaw, 47 quotidiens de la team.
La nga tënk am na solo.
Ñu ngi nii.
Amati
47 quotidiens de la team.
Ay taxee.
Loolu nag neexut a wax de, wax dëgg Yàlla neexut a tudd.
Te temps bi xoj nañu sax, la nga tënk rek am na solo.
Cinq Am na, non, bii du quotidien bi, hebdo la, 5 sur 5. 5 sur 5, waaw.
Mais 40 yëpp boo demee ci kees yi doo ko fa fekk.
En tout cas Bari na de.
40 yi ci ëpp ay PDF lay doon.
Waaw, ah moom de.
Yi ci ëpp boo ñëwee ci kees yi moom.
Ay journaliste dafa nekk rek.
En tout cas bari na lool.
Fu ñu jógee.
Aminata, kon jébbal naa la kàddu gi.
Voilà, mi ngi noonu, amati na solo, macha Allah, donte waxtu bi xoj nañu. Cheikh Moussa, cant ak ngërëm ñeel na la.
Mami, di la santaat bu baax a baax, di sant maam Khalifa, sant Hadj Mansour, di leen jégaluwaat bu baax a baax ci tardement bi, di sant mboolem internet yi ñu doon topp, di leen ñaan ñu wéy di abonné tey partagé, di leen jox rendez-vous léegi ak yaa Aïcha li dëkk bi di waxtaanee, incha Allah.
Incha Allah. Maam Khalifa, cant ak ngërëm ñeel na la.
Jaajëfal la bu baax soxna, jaajëfal mami, autant pour moi, jaajëfal Hadj Mansour, jaajëfal également Baye Moussa, di leen jox dig daje rek léegi léegi ci suite programme yi. En tout cas soxna daf ma sonal ba xool damay jaawale sax turam bi.
Kooku bàjjen national la, kooku kenn du moom, macha Allah. El Hadj Mansour, cant ak ngërëm ñeel na la.
Jaajëf, maa ngi nuyu Naar Gàdd Fall. Naar fii yaa fi ko def hôtesse, kan ak kan fi def hôtesse?
Yaa Moussa.
Mama Thiané, waxal ci naar mu bàyyi ma, waaye lu ko mooy mu ngi dugg ci xuloo boo xamante ni bii moom xuloo naax lay, man xuloo njaago laay
Te mu ne da nga bëgg kañe.
Est-ce que du Moussa?
Da la wax ne da ngaa bëgg kañe.
Waaw, kañe moom bi ñuy ndoo nekkee ndongo daara daanaa ko lekk. Loolu moom wax dëgg Yàlla j'assume moom.
Kañe.
Waaw, kañe moom lekk nañ ko ba tey Waaw.
Kañe neex na. Yaa ko wax de.
Waaw, lekk nañ ko ba tey. Alaaji Pape Thiaw, maa ngi lay nuyu bu baax, Fatim Yoro Ndiaye, Babacar Keita, sama soppe bi, Maître Moussa Diallo, ñu ngi lay ziar bu baax, Mia Rasoul ak Mamar Sène Diop, ñu ngi koy nuyu, Mama Thiané Ndiour, Alex Silwa ak Farid John, Boy Nafal Gadd, maa ngi koy nuyu bu baax, Babacar Keita ak Maman Tuuti Samb, ñu ngi koy nuyu, Lassana Tandjigora, Jaja kii Jaja RTS moom, bàyyil ma baal leen ko rek, bàyyil ma baal leen ko, ma toog fii nii MMD Média ak sama yeneen ya ma nekk na lee. Dama bëggul ku may liggéey loo te di ma yilif. Pape Alé dama jox ay ordre, maa bañ. Non, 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 man salaire gars yi, téye leen, téye leen, téye leen, téye leen. Voilà, Mbuub Hollande maa ngi koy nuyu bu baax, ak Yacine Mbuub Mousli Niang maa ngi koy nuyu bu baax, ak Cheikh Babou, jërëjëf sang bi, yal na Yàlla fay la, defal la jàmm. Anta Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Alexis Silva, gis nga Sénégal, nañu bàyyi seen caaxaan yi. Nit ki bu ñu ko falee, bàyyi ko, mettre ko à l'aise, nga bàyyi ko mu liggéey. Man ku ma fekk may dem RTS di fa wut place, noo fay def? Yow doo ma yedd parce que ki fa nekk sama xarit la. Loolu du xel.
Déedéet.
Ki nekk foofu da nga koy nekkal fii, mu nekkal la foofu, nga koy xelal, mu lay xelal. Looy wuti RTS?
Dara.
C'est que il faut ñu bàyyi li fi ñoom Macky Sall doon defee. Faloon nañu ne moom suñu xiif jeex na. Non, il faut ñu bàyyi yooyu. Sa xarit na nekk DG, nga continuer ci fa nga nekkoon.
Nga nekk conseiller, mu nekk sa conseiller, ngeen di échanger.
Surtout.
Ngeen di ànd tukki, ànd dem feneen yëpp garaawul. Sa xarit nekk na ministre, jàppale ko ci xel. Sa xarit nekk na président, jàppale ko ci xel. Yow ñi jiite, buñ la wóolu jox la leneen nga doxal ko. Buñ la wóoluwul nga ànd ak ñoom doxal ci ni réew mi doxee. Mais réew moo xam ne yow da nga naan siiw mami mami falu ba mami jël la. Pape Alé Niang, avant muy def passation de service, jot na 1000 demande, 1000.
Allahu akbar.
Loolu fu mu jëm?
1000 demande jot na ko. Am na fa waaye ay am na sa directeur yu def demande. Pape Alé xanaa moom bu li mu jot ci ay demande, bu ko jëlee RTS kenn dootu fa des, xanaa ñëpp lay génn.
Lépp raxas bale.
Wuy ma, 52 RTS bu ko Pape Alé créé waatoon, li mu jot ci ay demande, bu leen jëlee 50 stations yëpp fees. Loolu du dëgg ci am réew. Nit ku nekk fa nga nekk, nekk fa. Ku am promotion, Pape Alé, pour man dama jàpp ni Pape Alé amul promotion. Dama jàpp ni nattu la am. Xam gi ma xam Pape Alé ci liberté gi, sañ-sañ bi, bëgg wuy ju woote soppeem, bañ a ñàkk mën a bañ a gàntu. Bu ñu ko yenee responsabilité bu toll ni RTS, bàyyi da nga ko tënk.
Wallaahi.
Waaw, léegi nag bu ñu ko tënkee ci responsabilité, yow nga ni da nga ni dama koo jege di ko tënk, dañ lay woo: "Allo, sa waay, dimbali ma ci numéro Pape Alé. Sa waay, mettre ma rapport ak Pape Alé. Sa waay, Pape Alé la de."
Réalité sénégalaise.
Man bëgguma RTS nga ma Pape Alé toog ci wetam. Su ma bëggoon RTS ci jamono Racine Talla laa fay dem. Man sama xappi gii ma xappi nii di wax di naan sama café jàkkaar ñoom Khalifa Fall ak ñoom soxna tuuti Samb. Ah, def nga dama ko mën a am RTS.
Déedéet.
Yow, temps bi may jël nii sama ràcc jëmale ko ilaa yu muy diin, dama ko mën a am RTS.
Dafa neex de.
Daf nekk nii bu ñu ne ñu tee ñoo continuer ba midi sax.
Ah.
Suñu neexee de.
Nekk continuer ba midi di indi ubbi yeneen sujet. Waaw, ubbi yeneen sujet, wax ci waa RFM lan moo tax ñu créé Sidaat, lan la Sidaat def.
Sidaat Thioune.
Waaw, waa RFM lu tax ñu créé Sidaat Thioune, lan la Sidaat def. Waaw, wax itam ci yenn émissions yi, bu ñu neexee wax ci oto mbalit yi klaxonné ci dëkk bi, lépp lu ñu war a lijjanti la.
Loolu lépp temps la de.
Ah waay waay waay, borom kër gi la maison.
Ah.
Borom kër gi la maison.
Oh.
Waaw.
Alors yenn di ak
yooyu yëpp mën nañ ci wax.
Waaw.
Oh.
C'est-à-dire yooyu nag amul RTS.
Déedéet. Liberté boobu.
Seen kii yi, seen plateau yi moo tax RTS. Xam nga ne RTS ñoom Mama Moussa Niang, sama grand boobu ni mu ñuulee, ak Boy Omar Ñing ni mu ñuulee, mais bu ñuy def journal tocc mi ko bopp ñu waaye yow dama ko man nga xam ba ma nee cëpp ba ñu commencé journal Sen TV, li ma jëkk lijjanti mooy kenn du ma maquillé.
Waaye.
Waaye gars yi dañoo wax mën leen dimbali ma ci maquillage bu ko non grand di nga maquillé wu, man ko du ma maquillé wu grand.
Mais imam daa mel ni kenn Imam daa mel ni kenn du ko maquillé de.
Je badine pas. Imam man.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci xabaari marax yi.
Ñëppay maquillé wu. Non, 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 maquillage institution la, force la ci télévision.
Ok.
Loolu force la, dañ koy négocier.
Ndeysaan.
Man ni ma ko négocier woon, après damay dem jënd saabu wolof laa jëndoon. Mu jógee sëlmu ba set, après jël boo ko defee jël Journal, non.
Serviette. Journal.
Journal yi taf ko sa kanam, day dindi peau grasse bi. Noonu laa ko négocier woon. Après finalement rek xaw a noggutu nappaale gars yi, mais nekkuma woon ci dëgg nag de, xaw leen napp rek, kenn du ma maquillé kenn, ba finalement ñu génne ma ci maquillage bi. Mais télé da ngay maquillé woon, c'est normal. Léegi nag ñun suñu génn bi génn takk suñuy leneen.
Am nañu liberté bañ a maquillé.
Xam nga ni ah.
Am nañu liberté bañ a maquillé.
Am na bu ko neexee dem jënd benn lunette 2000 am, ñoo takk ko toog fii ni xoj di ñu xool.
Bu 100, bu 100.
Yow nga xam ne.
Waaw.
Nga foog ni mos yow da ngaa foog ni lunette yu la neex takk ko RTS dafa am.
Ah déedéet.
Baye Moussa.
Waaye yéen tax RTS farata
RTS da ngay sol mbubb ñëw ñu simmi ko.
Oh.
Ah, foofu institution la.
Waaw, surtout nag.
Man damaa mën a liggéey RTS, man sama waaye Pape Alé gën a xam ne man maa liggéey RTS. Pape Alé xam na ma, xam na ni ma tëradee ni ma si waaye yow damaa man damaa xaj RTS fa laay jékki-jékki sama waaye ni jubaay li mu def du yoon. Ah, sa waay abal ma.
Commencé attaqué.
Kaay jël say bagage, bul installé.
Non mais gëm naa ne nag yooyu moom du dina ko changé.
Maître Moussa Diallo nee na Mame Moussa Niakh, ñoom ñaar kii yandoo nañ ci Croix Rouge.
En tout cas. Yéeme na, yow daal toogal fii, fii nga xaj.
Waaw, man daal fii laa xaj.
Fii nga xaj.
Bu ma jógee fii dem Màkka, su ma jógee Màkka dem Fès, bu ma jógee Fès dem tool.
Toogal Waaw.
Man diggante boobu laa xaj.
Jeex
Man demuma dëkk ñoom naar faal, nee naa français yi téye leen seen Schengen, canadien yi téye leen seen visa, États-Unis téye leen seen visa.
Dem fa farata la nag de.
Ah mais dafa war a yomb nag.
Waaw, xam lu tax? Parce que nag am na fan si toog foofu di la xaar nag.
Dem naa Dem naa mus naa, waaye ba man daal bi ma musee ba toog, xam naa ni fii a baax.
Dem fa farata la. Naar faaw mu accueillir sa foofu, naar faaw mu accueillir la foofu.
Des fois dem di leen seeti tamit ci la de.
Soo fa jógee dem ci accueillir la France.
Non, faaw Communauté MMD bi moom faaw nga def benn tournée.
Faaw ngay wër tournée bi moom day am moom.
Faaw nga def benn tournée.
Ba xanaa ngeen dem.
Naar Fall na la accueillir. Non, yow yaay njëkk a dem, yaay xàll yoon bi.
Mami, foog mu seeti suñu maman tuuti.
Waaw.
Foog mu seeti Baye Naar, foog mu seeti Baye Naar.
Loolu farata La. Dem Canada, dem xooli nag gone yi nga xam ne nga toog di la xaar, dañ lay bëggee saa su ne. Ah.
Waaw, dinaa xool.
Waaw.
Moussa ak Khalifa ku njëkk kii. Pour dem.
Ñoom
Man bàyyi leen ma diggante Makka.
Xàllal yoon ba pare.
Ñoom Ibrahima Kebe, ñoom Ibrahima Kebe, sa soppe yooyu.
Ñoom Dicha.
Waaw, sa soppe yooyu.
Waaw.
Ah, mi ngi noonu. Farata la.
Mais daal vraiment, Baye Moussa, message ma doon lancé mooy dañu bàyyi vraiment di sonal nit yi ci wax dëgg Yàlla, diw falu na, damaa war a nekk ci wetam. Dañ koy mettre mal à l'aise. Dañu bàyyi nit ñi bu ñu amee takkatal ndomba tànk ñu liggéey. Ñu def seen choix ci ñi ñuy liggéey. Te nag man fi mu nekk nii damaa bëggatul salaire. Salaire daa compliqué, salaire au Sénégal baaxul, da lay rey. Fi mu ne boo tàmmee dund te doo fayeeku salaire, daanaka dund taali bi ngay dund da ngay taaba taaba, boo amee 10 dërëm lekk, boo amee 20 lekk. Wóor na Yàlla, salaire li mu teg nit ak li mu wan nit. Yal na ci Yàlla musal. Man daal baal naa waa RTS.
Macha Allah, am na solo. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen doon topp, di leen wax ne restez connectés pour la suite de nos programmes.
Bio Kénia 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci.